Jafandul tuma yebbo di la ñaanal iyo yaay ñaqareeru borom. Piki piki no bin yaay ramatu da kay naa wandoo doom warulu tontu warulu tontu.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum suñu mbokk internet di Sans Limites, dañu kontaan di ànd ak yéen. Alors boo leen ma gisee may reetaan nii, parce que dama kontaan. Li tax ma kontaan mooy suñu doom ji, suñu jarbaat bi nga xamante ni tey toll na si 5 fan ñu koy wër, boobu léegi gis ñu ko, mu nekk tiis ak njaaxare ci doom ji nga xamante ni ñun ñëpp ñoo ko bokk, muy doomu Zal Makeup. Fi nga xamante ni moom mooy tali bu mag, gis ngeen vidéo bi doon circuler Sans Limite, yeneen site également def ci liggéey bu doy waar, ñuy partager vidéo bi. Soxna si nag daal dinañ koy teg loxo. Fi ñu ko tegee loxo, loolu dinañ ci ñëw en exclusivité, ndax information bi Sans Limite rek moom moo ko yor jamono ji may wax ak yéen. Soxna si kan la, soxna si fan lañ ko tegee loxo ak kan lañ ko teg loxo, loolu yëpp dinañ ci ñëw. Mais jàppale ne xale bi jamono ji may wax ak yéen mi ngi ci loxoy police, mi ngi nekkul tamit Dakar, ci loxoy police la nekk. Waaye ci ay minutes yu néew wala ay waxtu yu néew, xale bi dinañ ko dellu si fi nga xamante ni moom mooy kër Zal Makeup. Alors ambiance bi ngeen gis ni ñëpp a kontaan, ndax tiis bi ñëpp a ko doon bokk ak sénégalais yi, waaye mbégte bi bu ñëwee ñëpp a koy bokk ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy famille bi di famille Zal Makeup. Alors Toumane, da nga may topp ñu jéem a dugg si ginnaaw. Xam nañ ni nag c'est assez difficile pour dugg si biir, ndax famille bi nanguwul pour ñu dugg si biir, mais de toute façon on va essayer de faire pour dégtal ko ñi nga xamante ni ñoom ñooy suñu mbokk Sans Limite. Toumane, ñu dem.
Ok.
Maa ngi taxaw ak ki nga xamante ni c'est plus qu'une collègue laa ko mën a waxee, ah, dépassé na collègue. Donc mu nekkoon Sénégal 7, léegi muy liggéey fi nga xamante ni moom mooy Feeling Dakar. Donc moom bokk na si ñi fi njëkkoon a ñëw jël li nga xamante ni moom moo fi am. Donc mbégte bi en tant que jigéen, naka nga ko gisee?
Voilà, waa Sans Limites, maa ngi leen di nuyu, macha Allah, di leen jaajëfal. Yéen tamit seen liggéey rafet na lool, ah, ñëpp leen bëgg. Waaye damay wax rek suñu mbokk internet yi, seen liggéey rafet na trop, parce que lii, ah, nii mooy àdduna. Kenn dafay am nakar, am problème, ñu daal koy jàppale. En tant que jigéen metti woon na, parce que soo seetaanee vidéo bi ma defoon ci Feeling Dakar, dama dem ba mënatuma, après ma mujjee di jooy, parce que dafa metti. Xale bi nga xamante ne nii dafay namp, su fekkoon sax major na, dina ne bàyyi leen ma wala yóbbu leen ma ci sama yaay wala sama papa, mais ñu fekk ko biir këram daal koy jël yóbbu ko. Waaye am na sànq ku ma laaj, Ousin, mu ne ma lu tax nangu ñëw tijji porte bi, mooy ki ko jël ci famille bi la bokk, ñoomi neen la, ñoomi neen la, loolu daal laa dégg.
D'accord, pour bañ a, parce que ñoom xam nañu ñun bu ñu duggee peut-être dinañ leen laaj yenn questions yi, mais au-delà de ça mënoon nañ rek exprimer seen mbégte quand même à travers si suñu micro.
Non, man dama kontaan instant ya, macha Allah, ndax nee naa la Pikine foo sànni martu rek mu daal di toj. Waa Kër Zal, ndox yi, biscuit yi, lekk yi, ñu ngi koy séddale, parce que sàcc nit dafa metti, sàcc nit dafa metti. Parce que man bu njëkk, ah, damay gis ñuy sàcc ay matériel, ay téléphone ak yooyu, loolu sax daganul. Waaye fekk nit buy dund ak ay bakkanam, ah, xamul ku dul papam ak yaayam, nga jël ko, Ouzin, loolu dafa metti lool. Waaye alhamdulilah, sant Yàlla, ñu ngi xaar nag Zal bébé Aïda dara bañ kaa dol, ñu daal di woo bongo yi ak sabar yi, Pikine daal di wàcc.
Waxtaan.
Est-ce que du ma fanaan?
Pourquoi pas. Merci beaucoup. Alors kooku suñu collègue la, Badiane, suñu jigéen la. De toute façon ñun ñu ngi taxaw di xaar lépp li nga xamante ni moom moo fi information, ndax famille bi nee nañ ki nga xamante ni moom moo def jëf ji ñaaw jooju, wala moo ko defoon, wala sax moo ko def bay yoon daal di koy teg loxo, ci famille bi la bokk. Waaye kan la ak lan la seqoon ak Zal ba waral tax mu def jëf ji ñaaw jooju, lan la seqoon ak ki nga xamante ni mooy jabaru Zal tax mu def ñaawteef boobu noonu? En tout cas loolu information la boo xamante ni dañu koy toppandi, mais de toute façon jàppale leen rek ñu ngi fii, lépp li nga xamante ni am na fi dinañ xaar également ki nga xamante ni moom mooy Zal Makeup. Bu ñëwee mbégteem bëgg nañ ngeen gis ko à travers suñu média bi, ah, bi nga xamante ni moom mooy Sans Limite.
Koo yëkkati sama rongoñ yi dafa sotti sax. Bébé Aïda ak changement bi ak ñuulaay bi, donc doy na waar daal, mais ñu sant Yàlla rek daal bu baax a baax a baax waaw.
Yow en tant que jaboot, lan nga yëgoon?
Non, métti na, métti na, métti na, parce que ku la ni méttiwul waxul dëgg. Barke Sëñ Tuubaa. Nga jur fi nga war a jure, war ko yare fi nga ko war a yare, amul dara lu dul un an et quelque, xaw ma ñaata ñaata, un an 6 mois, parce que ñoo takki woon yaayam, ñoo ko ngénte. Du dëgg nga xëy suba sa doom dem une semaine, pendant une semaine. Xoolal Zal ni mu jeexee. Zal heure bi tabaski bi daana fekk Zal liggéeyal bu yàgg ba bay waaj a jeexal, mais xoolal boobu ba léegi Zal liggéeyul. Boo xoolee Zal sa yaram bi day daw. Léegi bi ma Zal côté jooy, sama àdduna bépp tukki. Comprendre nga? Kon sant nañ Yàlla, di gërëm àdduna bépp nag, parce que kenn mënul fay, parce que lii rek la mbokk jullit di jariñ mbokkam. Comprendre nga? Parce que nga am naqar, ñu bokk ko ak yow, xam nga ñëpp bokk ko ak yow. Kon sant Yàlla la, barke Cheikhul Khadim.
D'accord. Ndeye Gueye, lan ngay conseiller yaay yi à ce que ñu gën a far?
Seen doom Zal ñëw.
Lay fay.
Tur bi naka la?
Jeena ba.
Fi nga dëkk si koñ bi?
Fii laa dëkk ci koñ bi.
Nouvelle ba nga ko yëgee mu nekk lu metti, nan nga ko doon dundee 4 fan yi?
Metti, chaque jour ñu estati, chaque jour ñu estati, dugal booleeg di ñaan, dugg ci sëriñ si di ñaan, di julli, di njàpp, di ñaan. Waaw, kontaan nag bu mu feeñee moom wane sunu mbégtee tax ñu ñëw, ndax xale bi ñun suñu sët la. Dëkk dëkk bu rafet, koñ bi ñëpp a taxaw, ñëpp a am lu ñu leen naqari. Ñu ngi kontaan di sant Yàlla daal, alhamdulilah, nga ko ñibbisiwaat na si jàmm ak salaam, waaw.
Alors mais est-ce que am ngeen ay information xam kat si kan moo ko téye woon ak yooyu?
Ah, loolu moom xaw ma ci dara. Loolu moom dëgg Yàlla xam nañ ne daal dem na, dégg nañu ñibbisi na, ñu ñëw tamit di ndokkalewaat seen borom rek. Waaw, kontaan rek waaw.
Lan ngay conseillé yaay yi ñu gën a sàmm seen xale?
Vigilant rek, gën a vigilant, ndax wax dëgg Yàlla xale bi du question dafa génn, ku ñu fekk sa biir kër jël la moom, Yàlla rek a ci des. Kon nag kon ñu gën a farlu rek, gën a farlu rek, loolu rek la.
D'accord. Mame Boye, maa lay nuyu wala yaay booy, maa lay nuyu.
Ah, xale bi daal liggéeyu ndeyam ak barke baayam moo ko wal. Saal ku baax la. Saal xamoon na ne doomam ji ni mu bëgg Serigne Saliou, bëgg Serigne Touba, Serigne Fallou Mbacke, xamoon na ne doomam ji day dellu si ci loxoom, ndax Saal nit ku baax la. Man li ma koy digal na remercier waa Sénégal bu baax. Sénégal ñëpp a ko bëgg, ndax xam nga ne lii bëgg la rek moo ko waral. Buñ ko bëggul woon rek kon lii du am tey. Maa ngi wax nag yaay yi nañ tee seen doom yi, ndax Sénégal moom doy na waar. Nañ tee seen doom yi, jël seeni matuwaay. Man daal loolu laay wax, képp koo xam ne yaay nga, na nga téye say doom, xool boo gisul sa doom nga dem seeti ko. Kon nag lii yal na ko Serigne Saliou sëriñam gën a wallu. Saal dafa baax, yal na ko Yàlla may jàmm, may ko salaam, ndax kii dafa bëggoon a yàq liggéeyam ci événement bi, waane nag Yàllaa ko ëpp doole ak Serigne Fallou ak Serigne Saliou.
Soxna, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Man la Ami Diagne.
Yow yaay kan?
Man maay Ami Diagne.
Ami Diagne, yaay bàjjenu gox bi. Lan nga wax ci mbir mi?
Waaw, xanaa kontaan rek ci xale bi. Comme feeñ na moom, kontaan rek lañ def. Wax dëgg Yàlla kontaan nañ, suñu xol sedd na guy. Ndax bépp jigéen ñëpp bàyyi nañ xel, ñëpp a bàyyi xel ci xale bi. Kenn nalawatul, nalawatu ñu yendaltul, heure bu ñu xëyee di wër sonn nañ torop. Wax dëgg Yàlla ba ko Yàlla saafara ba mu ñaar suñuy loxo, kontaan nañ rek lay am lu ñuy wax, waaw.
Soxna, maa lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Make up lan la?
Ah, simple ko rek.
Zal moo fi jaar.
Waaw, non, jaaru fi nag. Damaa dëkk Pikine rek, man sax xaw ma ko. Waaye dama ko yéene doomam ji. Ndax ku am doom rek xam nga ne lii metti na. Lii comme feeñ na, Yàlla na ko jig rek. Li topp ci ginnaaw feeñ bi Yàlla na nekk fan bu gudd rek. Te wax dëgg Yàlla dama koy dégg rek, mais ku baax la. Yàlla na ko lafal cat.
Alors naka nga gisee mbooloo bi ñu ñëwee di bokk ak ñoom mbégte bi?
Ah, mu gën a téye waa Pikine rek, te xam ne waa Pikine tamit jàpp nañ ko de. Fii ku bari réer nañ te yàgguñ feeñ. Mais ñëpp di ko feeñ le, di ko estati, di ñaan na gën a jàpp waa Pikine daal, loolu am.
Ngay conseillé yaay yi?
Na gën a téye doomam, bu mu ko bàyyi te kenn. Man sama doom dama koy téye, na téye doomam bu baax a baax, ndax jamono ji léegi daa doy waar. Yàlla na ko Yàlla lafal cat daal en tout cas. Ok.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñoo ngi si jàmm.
Tur bi naka la?
Fatima Niang. Fatima Niang. Waaw.
Ban appréciation nga am si mbir bi?
Waaw, dañoo kontaan rek di rafetlu mbir bi, di sant Yàlla bu baax, ndax tiit nañ torop, wax dëgg fa neex Yàlla. Zal moom suñu góor la, suñu lépp la. Ñun xale yi kay, xale bi kay xam naa ne bàjj bari na ay bàjjen, macha Allah. Ñun ay bàjjenam lañ, ñoo ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah, macha Allah.
Alors mi ngi noonu. Ah, mi ngi noonu. Kan moo nekk si oto bi? Ah, en tout cas oto bële ñu ngi ñuy wax ne oto police la. Donc kan moo nekk ci xale bi? Ndax xale bee nekk si biir? En tout cas leeruñu ndax Zal Makeup moom moo nekk si biir, leeruñu. Mais de toute façon jàppale ni mbégte ak ambiance bu doy waar moo am fi nga xamante ni moom mooy Pikine. Ngeen koy dundandoo fi nga xamante ni moom mooy Sans Limite. Alors kan moo nekk si oto bi? De toute façon ñun moom la ñuy xaar, mais jàpp leen rek ni nit ñi kontaan nañ, nit ñi bég nañ, comme quoi que Sénégal lii la. Sénégal bu naxar amee dañu koy partagé ak yow, mais également bu mbégte amee dañu koy partagé ak yow. Maanaam jëlal xale yi li ñu wax. Jëlal ci kaw balcon bi tiim ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Zal. Alors comme ni ngeen ko gisee, ñëpp ñi ngi bég, waa koñ bi yëpp ñi ngi kontaan. Ambiance bu doy waar moo am fi nga xamante ni moom mooy Pikine. Alors famille bi nag, comme ni ma ko waxee, nanguwuñ tijji buntu kër gi, ñu daal di dugg xool li fi am. Mais gis ngeen réaction yi pour lan? Lii mooy wane ni Sénégal bépp benn bopp la, kenn mënu ko xam ñaar. Waaye lii mooy wane ni banlieue bi également ñëpp a bëggante, Sénégal ñëpp a bëggante. Bu ñu amee naqar dañu koy partager ak yow, bu ñu amee bànneex également dañu koy partager ak yow.
Bandul tuma yebbu di la ñaanal iyo yaay ñaqareeru borom. Piki piki no bin yaay